Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, leen dalal, di leen kontaan beneen yoon ci Xalilulaay ci télévision Khalil TV, télévision askan bi. Xalilulaay xarit Yàlla gi di ci ànd ak yéen ci lu nu mel. Mbokk yi, ñu dellu soir rek bëgg waxtaane ak yéen université Assane Seck. Xam ngeen ne étudiants yi la ñu fa nekk di def ak lañ fa yàq cay oto, bëgg nañ ko waxtaane ñun ak yéen. Mbirum gerte gi, prix bi nga xam ne gouvernement bi joxe na ko actuel, waaye itamit mbirum kooku nga xamante rek moom mooy mbirum Babacar Touré borom Kéwoulo ak monsieur Guissé moomee. Loolu bëgg nañ ko waxtaane suñu diggante ñun ak yéen. Waaye dañuy wax rek ne continuer leen di abonné ci Khalil TV, di leen ko aimé, di ko partagé, seeni commentaire saa su nekk da ci am solo baax a baax. Ginnaaw bi ñu leen jaajëfalee, su ko defee rek, université Assane Seck ba nekk ca Ziguinchor, xam ngeen ni fan yi booy yëngal nañu fa ñaari yoon, yëngal yoo xamante ni yëngal yu doy waar la, yoo xamante ni bu ci nekk rek indi na ay dégâts matériels. Yaakaar naa sax bu njëkk bi mel na ni mortel amoon na ci, ñu ko doon dégg ci rajo Kankan yi. Waaye lu ci mën di am lu nekk rek, nekk na mbir moo xam ne dañ koy ñaawlu bu baax a baax a baax a baax, parce que tamit wax dëgg Yàlla ñaxtu mënta ñàkk, te loolu baaxu Sénégal la. Gis nañ ne tamit seen bourse yooyu nga xamante ni moom la ñu nekk di jooy ne gouvernement bi dañ leen ko war a jox, ba tey lépp dañuy nangu ne seen warteef la, te seen àq, seen yelleef la, dañ ko war a mën a jot. Waaye itamit nag di laajte li nga xam ne mooy sa àq ak sa yelleef warut laa mën a yóbbu tamit ba ngay taal ay oto wala ngay yàq sa moomeel wala loo xam ne moomeelu askan bi la. Loolu rafetut benn yoon, ndax réew moo xamante ni réew mu mel ni réewum Sénégal la, am na ci loo xamante ni gëm naa ne lu war a mën a ñàkk la. Ndax fi nga xam ne fi la ñu toll ci li nga xam ne moom mooy réewum Sénégal actuel, muy nguur gu bees goo xam ne dafa ñëw wuutu fi li nga xam ne mooy nguur gu màggat goo xam ne dañu fee bàyyi ay yàqute yu baree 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 bari. Kon yaakaar naa nguur googu buñ fi toogee ci lu toll 8 weer nga bëgg leen a sëf lu mel ni dina diis lool, waaye itamit dina indi njàqare gu mag a mag a mag a mag. Te ku nekk xam na ne ci ñoom jooyante la ñu nekk ak jubbanti ci yàqute yàqare yi nga xamante ni Macky Sall ak nguuram def nañ ko fii ci plus de 12 ans. Mu mel ni ki kon loolu yëpp bokk na ci loo xam ne war nañu ko mën a bàyyi xel, indi li nga xam ne mooy patriotisme, te xam ni sa réew da nga ko war a tabax, waaye waroo koo yàq. Ndax li ngay yàq te moom ko ëllëg da nga koy soxlawaat, waaye ñi ngay yàqal tamit yaa ngi leen di lor, ndax niñ def ba am li ñu am xamuloo ko. Kon soo leen ko yàqalee tamit yaa ngi leen di lor. Waaye war ngaa mën a génn ñaxtu. Ñaxtu mën nañ koo defee ci façon bu nekk, mën nga koo defee sit-in, mën nga koo defee seen i bande, seen sagar yu xonq, façon bu nekk mën nañu koo marché pour wane sa naqar ak sa li nga xamante ni moom mooy sa ñaxtu. Waaye nag dem di taal ay otoy jàmbur, wax fa dëgg Yàlla loolu moom ruslu na lool lool lool. Te loolu nag wax dëgg Yàlla kenn du ko encouragé tamit de, wax dëgg Yàlla du ma ko saluer, waaye wax dëgg Yàlla dama koy ñaawlu ba fu ñaawlu du yem. Waaye ñu bàyyi xel tamit ne bu ñu fàttali tamit ne politiciens yi nga xamante ñoo fi nekkoon, moom moo nekkoon li nga xam ne moom mooy système bi. Système bi fi ngi nekkoon te ñu jël ak fi ñu bëri jàpp nañ ni système bi rey nañ ko ba mu dee, waaye deewagul. Bu ñu fàtte ne tamit ñi nga xamante ñoom ñooy étudiants yi nga xam ne ñoom ñoo fekk baax baax Ziguinchor, bi Ousmane Sonko di doog a jot maire bi, ñooñu nga xamante ni wala sax kooku di Doudou Ka jëloon étudiants yi nga xam ne ñoo nekkoon Dakar, dóor leen ci kaw maire bu Ziguinchor, te ki fa nekkoon moo nekkoon Ousmane Sonko. Kon mbirum politique la woon. Te kon tamit nañ jàpp ne it yii di xew tamit buñ ci génn tamit loxol politiciens yi, parce que it ku nekk xam na ni jamono bi fu ñu mën a xambee rek pour mu tàkk tamit rek ñu ngi ko fay defee, ndax xam nañ ni système bi moo dee ba pare, ci caddi caddi la toll. Waaye caddi caddi googu tamit ñoom ñu ngi def seen le tout pour ñoom rek ñu bañ a dee définitivement. Kon loolu yëpp mën nañ ko bàyyi xel te xam ne am na loo xam ne dëgg la, Sénégal yëpp nangul nañ leen ne kat seeni bourse war nañ ko mën a jot, li nga xamante ni moom mooy lu jëm seen waaru dund gi war nañ ko mën a jot. Waaye itamit nag am na loo xam ne su amee tamit xel dina teey, waaye xel dina ñaaw ci doxalin gi, ndax li ko waral lan la? Ndax yaakaar naa ne jox dox ñaxtu rek warta mën a dem ba àgg ci taal ay oto. Loolu sabotage la, te loolu suñ ko toppee ba ci biir mën na am ne ñàkkul ne am na loxo yoo xamante ni ñu ngi ci ginnaaw loolu. Loolu nag suñu xalaat moo ñu fa yóbbu, ndax Sénégal moom moo tëddee noo xam ni lu nekk rek bu ñëwee rek boo nga dawal ci sam xel, te politiciens yi dañu capable pour def lu nekk, te it dañu amee ay alal, rawatina ñi nga xam ñoo fi nekk opposition bi actuelle, muy nguur gi fi jóge woon. Ay opposants milliardaires lañu ñoom itam. Fi mu nekk ni pour yàq jaral na leen lu nekk, te attan nañ ci lu nekk, te am nañu moyens yi. Kon loolu yëpp tamit war nañu ko mën a indi tamit ñu bàyyi ko xel, xam ne it lu ci nekk rek war naa mën a nekk. Kon su ko defee rek ñu daal di waxaat rek suñu mbokk yooyu, suñu xale yooyu nga xam ne rek ñoom ñooy étudiants yi, nañu doxal patriotisme te xam ne àdduna xëyul jeex. Waaye itamit xam ne ñi fi nekk ci jubbanti ak jubal la ñu nekk, ak defar ak joyanti, te xam naa ne seen yéene ni ñu ko bëggee ak ni nga xam noonu lañ ko jaay Sénégalais, bis bu sottee étudiants yi dootu ñu am problème ci Sénégal gi yëpp. Kon yaakaar naa loolu dara waru ci rek lu dul ànd taaxirlu, ànd ak dal ak teey, Waaye tamit jiital patriotisme, waaye itamit soo demee bay ñaxtu tamit nga ñaxtu ko ci façon boo xamante ni daal bu ñëpp di dégg lay doon, te wax dëgg Yàlla du ànd ak li nga xam ne moom mooy taal ay oto. Loolu wax dëgg Yàlla rafetul benn yoon ci fi Sénégal tollu actuellement. Kon mu nekk mbir moo xam ni mbir mu doy waar la foofee ca université Assane Seck bu Ziguinchor, ci noonee nga xam ni noonu la ko étudiants yi doon génnee di yëngal. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñooy seen ministre de tutelle tamit nañu bàyyi xel tamit étudiants yooyu, fexee leen a woo, même premier ministre tamit bu leen mënee woo waxtaan ak ñoom, jéem leen a dëfal, ñu xool naka rek la ñuy mën a jubbantee mbir moom yi nga xam ne ñu ngi koy laaj, ba su ko defee rek ñu mën a lijjanti ko ci seen problème yooyu, su ko defee ñu mën a wéy ci Sénégal, continuer liggéeyal Sénégal, taxawal Sénégal. Ndax liy xaar Sénégal bari na lool ci ay enjeu, te yaakaar naa am na yu gën a ñor comme di yàq ak a taal ak a def li nga xam ne moom mooy sabotage. Waaye mbokk yi, xam ngeen ni suñ jógee ci loolu tamit, kooku di premier ministre moom itam ak gouvernement am ànd nañu tamit def li nga xamante ni moom mooy ni mu ko diggee woon li nga xam ne moom mooy askan bi, muy prix li nga xam ne moom mooy gerte gi. Indi nañ ko ci 305 francs, muy mbir moo xam ne it wax dëgg Yàlla ñu bëri ñu ngi koy saluer te di ko ndax nekk na acte boo xam ni Acte bu rafet la, Acte la boo xamante ni wax fa dëgg Yàlla, acte la boo xam ne wax dëgg Yàlla ñu bëri rafetlu nañ ne kat c'est la première fois prix gerte dem ba plus de 300 francs.
Wolof da naan ku la jox ndékki bu la diggee añ nga war koo gëm. Mooy wàllu bor.
Kon loolu mbégte la. Waaye du ñu def leen rek lu dul dañuy ñëw ànd ak li nga xam ne moom mooy suñu vidéo. Su ko defee rek ñu daal di koy jëli ànd ak premier ministre, li nga xam ne rek yëkkati na ko ci ay kàddu ci li nga xam ne rek moo jëm ci mbirum prix gerte moomu.
Mais li ñu def ci bor bi exploit la. Lan moo tere woon ñi ko fi ba def ko? Parce que ñun fekk nañ fi situation boo xam ne métti na méttiwaay boo xam ne ba pare ñu am sincérité ak volonté de transparence, wax Sénégal ak àdduna bi yëpp ni lii moo fi nekk. Ba loolu jural ñu loo xam ne tey lu bëri lu ñu waroon jot mu jóge ci bitim réew, ñooñu téye nañ ko. Muy responsabilité ñi fi jóge, ndax ku lay lebal nga ne ko am naa kër boo xam ne xayma nañ ko, kër bi mat na 500 millions, donc damaa bëgg nga lebal ma 300 millions. Mu dem ba gis ni ndekete yow ci sàkket nga dëkk, kër gi matul 1 million. Xam nga ni kooku du la gaaw a joxati xaalis. Il faut que ñuy wax ak Sénégalais yi ñu xam situation bi lan la pour ñu mën a dem sur une bonne base. Mënoon nañu téye loolu, nëbb ko, def ñoom ni ñu daan def, parce que ñoom noonu ñu ko doon nëbbee moo taxoon ñu leen doon jox xaalis, ñu mën a am xaalis bu jóge ci FMI, mën a dem ci marché bi lever des fonds. Waaye xaalis boobu yépp taxul ñu fay bor yi ñu fi ne am, taxul ñu respecter seen accord ak syndicat yi, taxul, taxul, taxul. Ñun ñu ñëw ne lii président Bassirou Diomaye ne man duma commencer mandat ci lu dul dëgg, damay wax li xew ak lu munti jur rek ñu xam ni lii la. Loolu Sénégalais yépp dañ cee war a sant Yàlla, xam ni Yàlla jox nañu occasion ñu jël un départ, un bon départ définitivement. Mais changement su ma ko jëlee ci domaine bii di mbay mi am na, ndax ci diir bu gàtt nag, ndax ku jël réew mois d'avril, ñëpp xam ni nawet bi am na ay bërëb yoo xam ne juin daanaka commencé na, amoo 2 weer wala 3 weer pour préparer hivernage bi. Waaye ci diir bu gàtt boobu am na loo xam ne tey gouvernement bi def na ko ci ndigalu président de la République, ci ay orientation bi mu joxe conseil des ministres, waaye ci farlu ministre bi ak équipe am. Te loolu fàttali nañ ko fii. Pourtant loolu gëm naa ni bu doon loolu lañ doon def depuis ay années ci gannaaw, kon tey mbay mi du ñu wax fi mu nekk nii, kenn du ko wax. Kon bu dee ci diir bu gàtt, malgré jafe-jafe yi ñu fi fekk, def nañu lii. Wolof da naan ku la jox ndékki bu la diggee añ nga war koo gëm.
Mu ngi noonu. Kon ñun ñoo ko dégg, muy kàddu yi nga xam ne rek premier ministre monsieur Ousmane Sonko moom moo ko wax, muy prix yi gerte yi ak li nga xamante ni wax na ko si. Mu nekk loo xam ne nag lu ñu rafetlu la, lu ñuy yaakaarlu la, ndax koo xam ne mu ngi doog a toog ci 8 weer, te bi mu toogee rek daanaka dafa toog rek nawet bi ñëw, waajalu nuñ ko war a waajalee. Waaye mu mel ni ki yóbbu nañ prix bi 305 francs, te yéene bi mooy ñu yóbbu ko ba 700 ba lu ko ëpp sax. Te loolu nag moom mooy tax ñëpp dem bëgg a bay, loolu mooy tax ñëpp sawar dem bay, te loolu tamit moom mooy indi économie, te loolu mooy tax tamit Sénégal mën a dox. Muy loo xamante ne nag dañ koy rafetlu, ndax ñoom biñ ñëwee, wax dëgg Yàlla, dañoo ñëw rek yem ci li nga xamante ni moo nekk mbirum engrais bi. Waaye gis ngeen mbirum engrais bi ak jiw bi, ni nga xam ne noonu la ñu ko séddalee ci Sénégal ba baykat yëpp jot ci seen wàll niñ ci war a jotee, ba Yàlla def nawet bi dund nañ ko ba mu jeex, ba ñu toll ci li nga xamante ni mooy ngóob li nga xam ne moom mooy li jógee ci li nga xam ne moom mooy mbay mi. Kon loolu ay jéego yu ama am solo la. Waaye xam nañ ne tamit ñoom fekkoon nañ fi bor boo xamante Macky Sall bàyyi woon nañ ko fi. Li gën a bari ci bor boobu tamit fayoon nañu ko, muy gouvernement bi nekk actuel. Kon muy ay démarches yoo xamante ni yu jara saluer la, ndaxte wax dëgg Yàlla liñ taxawee ni bu fekkante ni suñu nguur yi romb yëpp ñu ngi ko doon taxawee, kon Sénégal doon nañu romb ci problème yi ñu nekk nii yëpp ci suffisance alimentaire. Ndax li ko waral mooy ku nekk xam na ni mbirum gerte koom-koom gu mag da cee nekk. Suñu mbokki baykat yi Wax dëgg Yàlla, bu ñu demee ba découragé ci li nga xam ne mooy mbirum mbay, dafa fekk ne dañoo dem ba gisatu seen bopp. Waaye lu mel nii, bu fekkonte ne yàggoon na dañu am, kon duñ ci ñàkk gis seen bopp ba tax ñuy bàyyi mbay mi di dem di jóoru ji fi nga xam ne mooy Dakar, wala ñuy génn ci yeneen régions yi, wala ñuy génn sax Sénégal dem di daanu ji seen doole. Ndax wax dëgg Yàlla, bu fekkee mbay nga, mbay mi nangu, nga jaay sa gerte ci prix boo xam ne prix bu baax la, loolu dina la jural koom-koom boo xamante ni wax dëgg Yàlla doo ñee kenn ci am-am ba tax mu lay jaral ngay dem di defi mbirum clandestin wala mbëkk mi, wala tamit ngay dem di daanu ji doole li nga xam ne moom mooy Ndakaaru. Waaye dina la jaral nga xool nooy évoluer ci li nga xam ne mooy mbirum mbay, ci lu jëm ci wàllu tracteur, ci moderniser li nga xam ne moom mooy mbay mi. Loolu koom-koom moo la ko mën a may, te koom-koom boobu nag, bu fekkante ne li yàggoon na am, kon yaakaar naa mbirum mbay ci Sénégal kon romb na fii. Kon loolu doon na dem bañ Sénégal toll ci benn diggante boo xam ne dinañu gis ne ñi nga xamante ni ñoom ñooy sax ñi nekk ci taax dinañu bëgg a dem bay ji, ndax dañu mujj ñee ñi nga xam ne ñoom ñooy baykat yi, ndax koom-koom bi nga xam ne moom la ñuy am ci wàllu mbay. Parce que mbay dafa nekk loo xamante ni lu barkeel la, parce que Yàlla moo ko barkeel, ndax suuf lépp lu ci nit ki def, Yàlla daf ko barkeel. Kon yaakaar naa ne tey bu fekkante ne mbirum njiw mi, gouvernement bi joxe nañ ko ci joxe boo xam ne bu transparence la, mbirum engrais bi wàññi nañ ko joxe ci joxe boo xam ne bu transparence la, waaye fay fi bor bi fi nekkoon tamit, waaye itamit ñu jënd gerte gi ci plus de 305 francs, waaye itamit teg li nga xamante ni mooy ay point de vente ci Sénégal gi yëpp, plus de niñ ko waxee woon 4000 points de vente yoo xamante ni baykat yi dinañu mën a dem bay ji fa, ba nga xam ne intermédiaires yi nga xam ne ñoom ñoo doon nekk seen diggante daan sonal baykat yi, ba tax baykat yi saa su nekk bu gouvernement yi fi nekkoon daan joxe seen prix 200 et quelques, waaye 200 et quelques yooyu baykat yi daawuñu ko gis, ndax intermédiaires yi nga xam ne ñooy dox si diggante bi daanuñu ñu wàññi li nga xam ne mooy prix bi, ndax ñoom ñooy dem jënd ko seen loxo prix bu bon, ndax dañ leen di wax ne leen ne ñun ñoo koy jënd, ñun ñoo koy transporter, jël si ko fi mu nekk, yóbbu ko foofu. Te loolu yëpp ñoom dañ koy génne ci li nga xam ne mooy njëg gi, mooy camion yi ñu ko doon jël, yi ñuy roñe gerte gi. Waaye fa mu gën a sori tamit ci biir baykat yi tamit, ñoom intermédiaires yi, maanaam seen bu gudd la daan nekk, nga xam ne intermédiaire, nga xam ne gouvernement bi su masaan a fixé li nga xam ne ay prix am 250, exemple 250 yooyu, baykat yi daanaka 150 yi la ñuy gis wala 175. Li ko waral mooy lu si bëri intermédiaire yi ñoom ñoo koy teq, di ko teq, di ko teq. Su ngeen xoolee sax même li nga xam ne mooy chinois yi, prix bi nga xam ne dañ ko daan joxe ba ñëpp jàpp ne prix boobu moo gën a baax bu gouvernement bi, prix boobu tamit gis nañ ne prix la boo xamante ne tamit baykat yi daawuñu ko jot, ndax intermédiaire yi nga xam ne ñoo daan nekk ci diggante bi. Kon bu fekkente ne gouvernement bi taxaw na ay point de vente yu baree bari, kon baykat yi tamit nañu gën a góorgóorlu, fexe jël seen gerte gi yóbbu ko fa nga xam ne tamit fa la ko gouvernement bi te teg muy point de vente yooyu, ñu dem jaayi ko fa ba intermédiaire du am ci diggante bi. Su ko defee baykat yi loolu dina leen may ñu gis seen bopp ci li nga xam ne mooy mbirum mbay mi. Te xam ngeen ni te loolu mbirum bor tamit wax na ne bor du ci am, te bor tamit bokk na ci lu daan sonal li nga xam ne moom mooy baykat yi. Premier ministre wax na lu baree baree bari ci loo xamante ni tamit gouvernement yi fi jaar daanañu ko fa def, maanaam di mbubboo baykat yi ngir mën a jot ay financement bitim réew. Waaye itamit baykat yi nga xam ne tamit dañ daan ñëw, dañ daan tappale, maanaam am ñoo xam ne dañ daan tappale ci turu baykat yi, di wane ne amee leen ni, amee leen ni ñu ànd pour dem ci banque yi ñu lebal leen. Te loolu yëpp daawul nekk dëgg, te demoon na ba yàqal baykat yi, ba tax mu suñu daan dem ci banque yi tamit pour lebi, banque yi duñu leen nangoo lebal ndax tappalekat yooyu nga xam ne dañ leen daan tappale. Kon loolu yëpp tey ji bu fekkee ne gouvernement bi taxaw na ci actuel pour mu deñ, loolu ndimbalu baykat yi la. Waaye itamit baykat yi nañ ci xar seen tànk tubéy te xam ne nag feccum liir bu neexee yaay ji moo te sa mbaggee, waaye nag jàppal mu jógis tamit loxol borom da siy jiitu. Kon tamit dimbali sa bopp tamit loolu lu am solo la. Kon ñu ngi leen ci ñaax di wax ne tamit ñoom ñu gën a góorgóorlu te ànd ak gouvernement bi, te xam ne tamit lii mooy intérêt Sénégal, ndax su fekkee jaay nañu gerte gi gouvernement Sénégal ubbi ci li nga xamante ni mooy usines yi, parce que gis nañ ne ñu ngi ubbi waat nga xam ne mooy usines yi, usine Sonacos yi, boo xoolee bu Njaareem, bu Louga, bu Ziguinchor, bu Dakar, nga xam ne ñun fi ñu nekkoon ci Dakar rek, Sonacos bu Dakar, ñun fi ñu dëkkee woon ci Escoa ak Sonacos sorewul woon, te gis nañu ne fa gerte gi daan mel. Kon suñu demee ba xool ne usines yooyu yu ci bëri tëjoon na ci état yi fi jaaroon, état bi ñëw bëgg a suqaliwaat loolu, su ko defee nag transformation mën a am. Waaye itamit ñu xool tamit lépp lu jëm ci wàllu mbay mi, comme ni ko Mabouba waxee, ci mboq meek dugub jeeg gerte geek yu baree baree bari ba si bisaab beeg ñoom yëpp rek, ñu fexe loolu nekk loo xamante ni lu ñuy transformé la ba Sénégal mën ci gis boppam, baykat yi mën cee gis seen bopp. Loolu nag dina indi am xëy, waaye itamit dina soqali tamit li nga xam ne moom mooy usines yu bari bari yu deewoon, yu doon defar ay mbirum chocolat, yu doon def ay mbirum huile, bari na ba loo xamante ni gerte mën na ko indi. Kon yaakaar naa ànd gouvernement bi Mooy ànd ak sa bopp, dooleel gouvernement bi mooy dooleel sa bopp, ndax li ñu indi tey jii dafa ñëw pour Sénégal. Ndax dem di ko jaay seen waaye jaay ko Sénégalais yi moo gën nga jaay ko koo xam ne da koy jël yóbbu ko, transformé ko, def ko ay yeneen i matières yu baree baree bare bare, indi ñëw di la ko jaayat prix bu gën a seer comme bi nga xamante ni moom nga leen ko jaayee woon. Loolu yaakaar naa du fula du fayda. Kon jaay ko koo xam ne tey su defaree diw gi mën na la ko jaay ci prix bu yomb, su ko defee le chocolat mën na la ko jaay ci prix bu yomb, su ko defee mën na la ko jaay ci prix bu yomb. Su ko defee loolu mooy yëkkatiwaat soqali li nga xam ne mooy koom-koomu Sénégal, te loolu yaakaar naa intérêt ñëpp lay doon. Kon su ko defee rek, bu ñu jógee ci mbir moomee, dañuy daal di ñëw rek continuer ci mbirum Babacar Diagne bi, Babacar Touré bi. Waaye tamit leen fàttali rek ba tey mën ngeen a wéy di continuer di abonné ci Khalil TV. Su ko defee rek, Babacar Touré, dañuy daal di ñëw xooli ji révélation yu am solo yi nga xam ni indi woon na ko ci ki nga xam ne rek moom mooy Moussé Guissé. Waaye Moussé Guissé moomee bi nga xam ne Babacar indi na tamit ay révélation yoo xamante ni yu am solo la ci noonu nga xam ni noonu lañ doon defee ay mbirum tappale ci mbirum kër yi, escroquerie yi. Kon su ko defee dañuy ñëw moom itam bi nga xam ne Babacar wili pande na ko, jébaane na ko ci askan bi. Moom dafa mel ni ki tamit génn na, def na benn point de presse doon tu weddi tuuma wala mu doon jéem a setal sa bopp. Kon ñu ànd ak li nga xamante ni moom mooy Moussé Guissé ci conférence de presse boobu noonu.
Magam bu jigéen jël, mu jël sama vidéo yi fa ñëwoon ànd ak moom, ànd ak ñoom di visiter Touba, mu def ko ci TikTok bi naan wala kii dafa contre Ousmane Sonko, kii dafa def lii, donc di wax arnaque la, maanaam politiser action bi. Lii nag du wàllu politique, nañ ci dindi politique, parce que lii souffrance sénégalais la ñuy dindi, coono askan bi la ñuy dindi. Léegi nag am na benn femme bu nekk Diourbel boo xam ne mu ngi tudd Soda Fall, signé na convention bi, yóbbu ko di def dëkk Dakar xaar Yàlla, di def enrôlement am ci public mbedd. Bi mu ko def ci mbedd, police ne ko amoo droit def mbedd parce que da nga war a autorisation, ñu nangul ko ko. Kooku looloo tax ñu jàpp. Deuxièmement mooy amul, moom amul autorisation. Deuxièmement aussi, moom femme bi, li mu wax foofu, ñoom li ñu ma wax, li ma gouverneur wax ak commissaire bi, nee na femme bi convention bi mu am moom signé wu ko, maanaam ñun signé wuñu suñu côté. Léegi troisième bi, commissaire bi ne ma jox ñu këyit bi lay lié bi wane yàgg état yéenay liggéey. Ma ne ko maag état liggéeyuñu. ONG du liggéey yëg lu muy liggéey état mooy ONG day am ay financement am di ko tasaare ci bénéficiaire, ci population bi. Mais bu dee da nga nekk commissaire de police, yow xamoo ne association, le droit d'association, nee na numéro li mu gis récépissé rek la. Donc droit d'association sénégalais yëpp am nañ ko. Daayira yi sax tey Touba ci kanam ñu ngi liggéey, ñeneen a ngi liggéey. Léegi ñun pourquoi mënuñu dajaloo ñun suñu biir, am suñu solidarité, di liggéey suñu biir? Voilà li nga xam ne tey moom la commissaire u Diourbel bi wax, téye fa injustement benn femme bu ñuy wax Soda Fall ak waa këram, parce que tout simplement nee na dañoo baas ci koñ ba di def seen enrôlement. Ma ne ko certes autorisation waroon na ko am buy def enrôlement, waroon na demander préfet balaa moo dugg ci dëkk. Loolu yëpp dama koy nangu parce que loolu mooy yoon. Mais quand un commissaire de police du nom de monsieur Ngom di wax ne commissaire u Diourbel nee na ñun dañoo war a am këyit bu ñu état bindal, ma ne ko loolu ñun xaay programme bii di Omar City, ONG ko porté dem uti partenaire am, comme ni képp Sénégal am droit dem uti partenaire ñëw jënd suuf. Ñun ñooy jënd suñu suuf, ñun ñooy ut suñu architecte, ñun ñoo koy tabax, ñun ñoo koy subventionné, may ko population bi.
Alhamdulilah.
Waaw, loolu lan moo indi problème? Loolu ku ci bëgg problème mooy yow par tey bëggoo sax Jomaay am bilan, le président Jomaay Diakhar Faye, ndax pour fàttaliku bàjjanam mu ngi ci ONG bi, membre la fi, yéen ñëpp yéen a ngi koy suivre, Khady Faye. Donc tey dafa feebar yi fan yëpp dafa feebar parce que wax yu coow yi muy dégg ci loo xam ne luy dimbali président de la République la. Donc may wax rek, may lancer appel, bu ne dañoo bëgg a politiser Omar City, xañ programme bi ñu jox femmes yi, jigéen ñi, xañ formation bi femmes yi di am, parce que Omar City bi mu tàmbalee ba léegi presque 1 milliard def na ko ci femmes yi ci formation.
Waa léegi loolu état xay kay, état dala war a accompagner, mais état waru la xeex. Commissaire de police bu xamul liggéeyam na woote laajte, mais naan waa ana document bi la état. Kon benn Sénégalais daal amul droit. Gars yi defar coopérative d'habitat di jënd ay kër di ko tabax di jaay, ak benn wala benn Sénégalais buy tëb rek jël xaalisam jënd kër may ko nit, wala loolu mënul nekk, da ngay laaj état. Donc ñun am dañu am droit di liggéey. Jamonoy Ablaye Wade dañoo liggéey ak Ablaye Wade, dañoo liggéey ci état, état di ñu accompagner. Jamonoy Ablaye Wade, jamonoy Macky Sall dañoo liggéey, état di ñu accompagner. Musuñu laaj papier, musuñu laaj dara, exonéré ñu sax ay taxes. Maanaam tey boo waree sax jënd matériel bi di jar 1 million, état ne la boo signé la këyit nga fay 500 000. Waaw, léegi état bu bees ñëw, président bu bees ñëw, Sénégalais yi ñëw, ñëpp taxaw ci liggéey. Femme plus de 10 000 groupement yi mën na 10 000, ñëpp signé convention. Nga xëy suba teel nga ne leen nga leen di atte ñàkkal, di téye ñi fii, di intimider ñële. Donc Seneweb bind tey pro commissaire bi nee na amuñu ko pay këyit bi leen lii ak état. Mais récépissé, nit boo amee droit d'association, mais récépissé bi la lié, bi la jox droit pour nga liggéey, mais loolu du këyit, loolu du këyit. Mais attends, ñun ban dëkk lañ nekk léegi nag? Su dee nag dañ ciy dugal leneen, man sama wax day gàtt. Su dee dañoo bëgg a téye programme bi mu jóge ci kaw, loo xam ne dafa jóge ci kaw, ñu bëgg a arrêter programme bi, 10 000 groupement yoo xam ne am nañu yaakaar seen nit ñi ñu bind ñu may leen ay kër. Kon man leen rek laa mën a def, mooy jël samay partenaire na leen toog leen, programme bi mun nañ ko def Mali, mun nañ ko def Côte d'Ivoire, mun nañ ko def Mauritanie, nañ leen dem def ko foofu. Te bu ñu defee leen rek moo fay am, mooy ñëw dugg ne dañ koy def, état ne def leen, bu ne buñ ko def ñu bàyyi. Mais man defe naa ne en tant que Sénégalais ñun waruñu, amuñu bi ñu amee autorisation 24 ans di liggéey, ñëpp xam nañu ci liggéey Omar City di Omar Sénégal di liggéey, centre Colin Powell di liggéey. Man je pense bien que tey les doués d'intelligence war nañu xam ne lii jalousie la, campagne de dénigrement la, campagne de sabotage la. Ah, Boubacar Touré Kéwélu yore làmminam di wax, defe ne mbir mi politique la. Kii nu mu tuddati, Zal Xelkom yore làmminam di wax, ñoom ñëpp ma defal leen citation directe au niveau du procureur de la République. Man nag fu ñu ma woo ma wuyu, fu ñu ma woo ma wuyu, aw ma lu may nëbb. Lii assemblée générale yi ñu def yëpp, UG bi day noté lépp. GIE nag bu bokk Omar City am nga droit sa adhésion, carte membre yaa koy jaay. Mais ñun jaayloo, ñun du ñun ñooy jaay carte de membre wala ñun ñooy, mais képp ku ne dañ la cotiser loo amu fi. Képp ku ne dañ la laaj 10 000 francs wala 100 000 par mois amu fi. Te ñiy yàq yëpp loolu la ñuy wax ci biti, dañ naan weer bu nekk Babacar Touré loolu la weer bu.
Mu ngi noonu mbokk yi, kon ñun ñoo ko dégg door. Mu mel ni kii Moussa Guissé dégg nañ wax muy Abdoulaye Guissé. Olof yi nag dañuy faral di wax naan waxkat bu nekk mu ngi dimbali borom xel muy déglu. Jàngat nañ ci waxam nag lu baree bari. Projet bi nee na ay jigéen, mel na ni kon moom projet bi femmes yi ñoo ko tax a jóg, muy benn. Loolu am na sew-sew boo xam ne jar na ñu jàngat ko bu baax a baax. Deuxième bi nee na liggéey na ak Ablaye Wade ak Macky Sall. Lan la liggéey ak Ablaye Wade leeralu ko, waaye lan la liggéey ak Macky Sall tamit leeralu ko. Bi ci desaat tamit wax na ne tamit ci côté financement yi, ci lim ci expliqué ak ñi nga xam ne ñoom ñi ci adhéré rek, maam daal ci wax ji yëpp li mu ci wax bu ci nekk rek am na benn taxaw seetlu buñ ci mën a def, jàngat ci lu bari. Waaye olof yi comme dañuy wax naan waxkat bu nekk mu ngi dimbali borom xel muy dégg. Mu mel ni ci wàllu communication rek, soo xamee doomu aadama rek bu nekk ci lu jub ak lu jubul rek, suy wax rek yow di nga xam ndax kii li muy wax dëgg la ci moom wala nekkul dëgg, ndax tappale la wala du tappale. Ndax nit bu fekkente ne li muy wax daf koo leer naññ te mu am ci ay firnde yu wér ne moom moo nekk ci dëgg, buy wax, wax ji wax ju cohérent lay doon, waaye wax ju jub bu leer lay doon, boo xam ne bu waxee rek di nga xam ne kii li muy wax maîtriser na ko waaye xam na ko. Mais nit bu fekkente ne ci li mu nekk jubut, buy wax, wax ji day gàkk, te mun na wax ba waxam bi jeex, mais wax ji amul lenn lu ci cohérent, maanaam am na amul lenn lu ci méngoo ak morom mi. Wax na Expliqué na ci femme bi nga xam ne moom la ñu jàpp Jurbel. Lim ci expliqué, nee na kooku dafa dem occuper li nga xamante ni moom mooy rue bi te amul li nga xamante ni mooy autorisation police. Nee na nangu na, dëgg la, mais ndax loolu rek moo tax ñu téye gel bi? Déedéet, parce que Babacar Touré daf ci indi ay leeral yu am solo, daf ci indi leeral yu am solo. Te Babacar Touré wax na ne ñi jël xaalis ñëpp te versé guñu ko, nañu ko delloo. Te loolu partout ci Sénégal gi yëpp def na ko fa. Te moom monsieur mi moom leeral nañu ne kat moom projet bi ci Sénégal gi yëpp la, parce que jigéen ñi ñoo ko tax a jóg, wala sax moom dafa jóg pour dimbali li nga xam ne mooy askan bi. Ba tax wax ji sax dégg nañ ci menace, parce que menace bi mooy bu fekkente ni mbir mi ab sabotage lañ te dañ koo pare yàqal, moom mu jël ay mbiram dem Mali wala beneen Guinée wala Guinée wala beneen dëkk ci Afrique. Kon loolu rek war na ne rek maanaam wax ji soo ko déggee di nga xam lan moo ci nekk dëgg ak lu ci nekkul dëgg. Ñi nga comme ni ko Babacar Touré waxee, wala sax léegi nañ dem sax ñu déglu Babacar Touré. Suñu jugee waatee ci Babacar Touré, ñu doog a gën a yaatal, parce que il fallait ñu déglu Babacar Touré tamit mu am luñ ci leeralaat ginnaaw bu mu ci indi leen leeral yu njëkk.
Waaw, affaire de jalousie, kuy jalousie nit dafay fekk, jalousie mooy lan? Mooy teg nit bët, dafay fekk mu gën la wala mu tane la.
D'accord.
Dafay fekk tamit ngeen nekk dans le même domaine. Moom li muy def, man defaguma ko te duma ko def. Amuma ay partenaires, amuma relation yi nga xam ne damay tabax ay logements sociaux di ko jox ay Sénégalais. Waaye surtout nit koo xam ne amuloo sa kër bopp, kooku naka lay utalee ay nit ay logements sociaux pour dëkkal leen fa? Loolu mooy tontu bi. Mais ñun nekkuñu sax ci loolu coro, ñun dañu dépassé foofu. Dañu nekk les gardiens du Sénégal. Yàlla moo ñu ko nattu. Gannaaw bu dëkk bi nit ñi di xëy di naan ñoo ngi lay déglu, dañ la bàyyi xel, yaa tax ma xam li, yaa ma gindi ci lii, loolu sas la, responsabilité bu mag la. Donc bu ñu gisee ku mel ni waa ji ñëw di indi loo xam ne xam nañ ni conséquences yi dafay grave, parce que Yàlla nañ ci Yàlla musal, mais dina am sëy yu tas ci lii, dina am ay mbokk yu dogoo ci lii, dina am ay nit ñoo xam ne dinañu tëdd ci kaso bi ci problème bi. Donc bu ñu gisee xam lii fu mu jëm, suñu devoir la ñu alerter. Ab journaliste lañu, journaliste loolu la ñuy wax chien de garde. Il faut alerter pour que nit ñi ñu bañ a mbëkku ci mur bi. Loolu rek a ñu taxoon def. Jéemuñu ko bañ pour mu bàyyi li muy def pour suba ñun ñu dem def ko. Amuñu compétence bi. Man amuma compétence bi, amuma relation yi nga xam ne damay ñëw pour jalouser ko pour mu jóge fii pour ma ñëw ma def loolu.
Mais lii, est-ce que mën nañ ci dindi responsabilité état depuis boobu ba tey muy def lii te ba tey muy door a feeñ?
Non, depuis boobu ak léegi, c'est-à-dire lii nii mu ngi commencé sous Macky Sall. Sous Macky Sall la commencé ces programmes là. Macky Sall nee na moo ko neewoon daf koy attribuer 10 000 hectares, xaw ma, quelque chose comme ça. Mais Macky Sall la jotuloon concrétiser sa promesse, comme nit ñu bari ñoo xam ne Macky Sall diggoon na leen dara, finalement Macky dem na defalu leen ko. Mais moom commencé woon na waxtaan ak ay nit, artistes yi la ko commencé woon. La rassemblé woon ñoom ñëpp, ne leen daf leen di, Macky Sall moo ko jox autorisation pour que mu dugalal leen, mu jox leen kër, jël seen i carte d'identité, jël seen i données. Mais Abdoulaye Guissé dama ko xam, gëm naa ni sax mun na jël seen fichier yooyu, seen données personnelles yooyu, mu mëni ko ne ñii ñëpp dañoo adhéré ci parti politique am. Parce que moom politicien la. Parti am mu ngi tudd Fulla ak Fayda. Même bu fekkee ne nit ki amul fulla, amul fayda, mais parti am Fulla ak Fayda la ko tuddee. Depuis des années il est sur la scène politique, mais comme tojul fenn, mu ñëwoon keroog bu mu déggee ni Yewwi Askan Wi, Ousmane Sonko mën na fekk ab manebar mu transformé ko mu nekk maire. Mu dugg ci Yewwi Askan Wi pour ñu jël ko mu nekk Pikine. Far nag jëluñu ko, mu gedd mer ngemb ànd ak xaritam ba Aziz, comment on appelle, beneen musicien bi, Diop, Idrissa Diop. Ñu xëy delluwaat ca Macky Sall. Macky Sall def ko moom, boole ko ak Abdoulaye Daouda Diallo mu koy gérer au niveau du Conseil économique et social. Mu taxaw nag dem rassembler artistes yi, ne leen kaay leen ngeen ànd ak man, ñu ànd ak Macky Sall. Comme ça bu ko defee après suba Macky Sall dafa leen di may yéen ñëpp ay villa. Ñooñu artistes ñu ngi toog ba tey. Léegi nag bu nga ko commencé artistes yi, mu lancé ko nag ci population yi. Population yi comme mun na récupérer xaalis ci ñoom, mu lancé ko.
Ba lii yëpp fekk ñu ci.
Mais dafa wax mu tudd ci ay affaire de ONG, mu ne ONG buy def li nga xamante ne ñoom loolu la ñu dëgmal, maanaam ay logement, soxlawuñu autorisation état. Est-ce que loolu lu wér la?
Waaw, léegi bu àndee ak enquêteurs yi, ñi nga xam ne lépp lu ñuy def dañ koy basé sur le code de procédure pénale. Il sera assisté de son avocat. Moom bu fekkee ne convoqué nañ ko, da leen war a wax ndax ONG la yor, ndax ONG bi, dans les prérogatives de ces ONG là, est-ce que am na droit tabax ay logements sociaux? Est-ce que am na droit collecter xaalisu nit ñi, collecte? Parce que kenn ku ne, képp ku ci dugg, 5500 francs CFA moom ngay cotiser. Loolu la ñëpp seede. Après am na lu ñuy wax, moom ci boppam mu ngi expliqué ne am na droit d'adhésion, am na droit d'adhésion. Enrôlement ak adhésion bokkul. Après ci benn ci ay vidéo, parce que vidéo yi bëri na, tey mu wax lii, suba mu wax leneen, laaj ñu kenn dara. Mais boo duggee ci kër gi pendant deux premières années, xam nga trois premières années, da ngay fay 25 000, moom moo ko wax. Ba pare boo deewee, sa kër gi mënoo ko donnu, mënoo ko sous-louer, mënoo fa def locataire.
Sauf que kër yi existé wul.
Oui, mais ça n'existera pas. Ça existe, ça existe, oui, mais dans sa tête.
Dans sa tête, oui.
Ça existe dans sa tête. Boole ci mu ni leen bés boo nekkee, boo dugalee locataire ci sa kër, locataire buy déranger voisin yi. En fait, c'est ces petits détails là de la vie en commun moom la jël dugal ko, gëm la ko nit ñoo xam ne ñooñu réellement ils sont dans le besoin, soxla ñu fu ñu dëkk. Mais Coro kii yemul Dakar, yemul Pikine. Nee na la ki ñu jàpp tey Diourbel lañ ko jàppee, dem Saint-Louis. Moom nee na sax ba man sama dëkk Médina Souané, dëkku Bakaramba Souané, mu ne dina fa dem pour mu tabaxal leen ay programme de logement social, alors que moom xam na ni moom dóorkat la, li muy wax dara du ci dëkk. Ce qui veut dire que en fait c'est un danger ambulant, Mamadou Abdoulaye Guissé. Donc ñun lu ñu def mooy alerter, wax leen nii amul lii. Léegi nag li ñuy wax, bu dee dëgg la ak bu dul dëgg, boo yeggee ci enquêteurs yi ñu laaj ko li mu am yëpp, na leen ko jox.
D'accord, Ange ok.
Mu ngi noonu. Kon ñun ñoo ko déggandoon ñun ñëpp, muy kàddu yi nga xam ne Babacar Touré wax na ko, muy kàddu yoo xamante ni kàddu yi am solo la, muy leeral yu am solo. Olof nag daan nañu faral di wax nag naan waxkat bu nekk mu ngi dimbalee borom xel muy déglu. Kon wax ju yenu maanaa ak ju yenuwul maanaa, ku ko dégg rek di nga ko xam. Tey nit bu fekkente ne day wax lu jub te mu leer ko ne li muy wax dëgg la te lu jub la, suy wax du gàkk te du juum, te ci kanamam sax da ngay xam ne kii li muy wax dëgg la. Kon soo comparé ñaari wax yi, muy waxu maître Moussa Guissé ak waxi Babacar Touré ji, soo dee borom xel rek war ngaa mën a xam dëgg gi fan la nekk ak ban wax moo ci yenu maanaa ak bu yenuwul maanaa. Parce que Babacar Touré li mu indi lu leer naa ña, parce que yow li Babacar indi, li mu leeral moom bi mu ñëwee ne day weddi, wax na liggéey na ak Ablaye Wade, liggéey na ak Ousmane ak Macky Sall, waaye waxul nan la liggéey ak ñoom. Waaye li mu indi tamit ne comme ndaw soosu nga xam ne moom la ñu jàpp foofee ca Diourbel, ak ni ñu ko jàppee ak façon bi ñu ko jàppee ak li ci Babacar indi, soo déggee ñaari façon wax yi di nga xam ni lii dëgg ak li nekkul dëgg, sa xel dina ko nangu. Parce que waxi Babacar Touré di nag du neex a randal, parce que Babacar Touré dafa am lu mu fi feeñal bu yàggul, te même scène la ak ñii boo ko dee xool. Parce que façon bi boo gisee ñuy faral di wax naan ay dañ doon liggéey ak Macky Sall, dañ doon liggéey ak Ablaye Wade, présidence bi Diomaye sama xarit la, bàjjanam sax mu ngi ci projet bi, Ousmane Sonko suma xarit la, ay koo xam ne yaa ngi bëgg a nasaxal projet bi mu indi, kon bëgguloo réussite ki nga xamante ni moom mooy Bassirou Diomaye Faye. Loolu yëpp c'est faux, ay dóor la. Parce que Babacar Touré li mu wax leer na, politicien la woon te dafa bëggoon dem politique, te bi mu demee pour join ci fi nga xamante ni moom mooy naka la saxati Yewwi Askan Bi, dañ ko écarté. Mu mel ni kii kon loolu yëpp tey lu feeñ la loo xamante ni kon mun na ñëw gëm ne li ki nga xamante ni moom mooy Babacar Touré wax dara dara du ko génne. Ndax yow bu fekkee da nga tegal projet, nga ne projet bi ngay teg yow liggéeyuloo ak état, yow mën nga ñëw indi projet bu doy ne yow ay logements sociaux, nga ne da nga koy def ci partout Sénégal gi yëpp, nga ne da nga koy def pour dimbali li nga xamante mooy néew ju doole ji, te loolu doo ci ànd ak état. Loolu du dëgg, loolu amul, loolu c'est faux, loolu du dëgg. Parce que amul kenn koo xamante ne am nga ONG wala sa benn projet boo mën a indi bu doy noonu nga xamante ni tey Macky Sall indi na projet boobu depuis bi mu nekk ci nguur gi ba bi mu fiy jógee munu ci réaliser lenn loo xam ne lu fees bopp nit ñi la. Yow te moom état la, moom amee na tous les moyens. Yow nga ne yow say partenaire nga am bitim réew, te say partenaires yooyu ak lu ñu am alal, yow mi nga xam ne tey jii yow yaa bëgg a taxawal li nga bëgg a taxawal, soo si munta collaborer ak li nga xam ne moom mooy état, sa mébét boobu munta sotti benn yoon. Kon Loolu mu wax du dëgg. Kon par force nga liggéey ak état, parce que état ñoo lay accordel, état ñoom ngay amal agrément, état ñoom ñoo lay mën a autoriser. Suuf si nga xamante ni tey ji moom ngay war a am, kan moo la ko mën a jox? État moo la ko mën a jox, parce que mënoo koo jënd. Te boo koy jënd tamit, état moom dana ko yëg. Te am na tamit yenn façon hectares yoo xam ne soo ko bëggoon a jënd fii tey jii, état dina xam yow li nga bëgg a def fii lan la ak fan nga ko jëlee ak lan la. Kon ala kulli alin mënta ñàkk benn yoon état nga liggéey ak moom. Kon moom monsieur Guissé li mu wax loolu yéen wut maanaa benn yoon te xel nangu ko. Ndax tey jii boo déggee Babacar Touré wax na ne kat Macky Sall daf ko diggoon ay nangam ci ay hectares, mais loolu mujjutoon a am. Léegi moom mu ne liggéey na ak Macky Sall. Kon tey ci ban façon la liggéey woon ak Macky Sall? Liggéey na ak ki nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Wade. Ci ban façon la liggéey woon ak ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Wade? Loolu yëpp daf ko waroon a leeral. Ndax bu fekkente ne liggéey na Abdoulaye Wade, liggéey na ak ki nga xam ne moom mooy Macky Sall, loolu waroon na ko leeral ne man lii may def nii tey jii dama ko def intérêt pour sénégalais la, pour ñu génn fii li nga xamante ni moom mooy problème mu dëkkuwaay. Nga indi ci benn exemple ne liggéey naa ci ak Macky Sall, ci nii ak nii laa ci liggéey ak moom, tabax naa fi nangam li nga xam ne moom mooy nangami kër, liggéey naa ak Ablaye Wade ci nangam, ci nangam, ci nangam. Su ko defee sénégalais mën a xam ne nga dëgg la, waaye liggéey naa ak Macky Sall, liggéey naa ak ki nga xam ne moom mooy Ablaye Wade, te ñoom musuñu ma laaj benn papier, waaye musuñu ma, waaye dañ ma daan tegg sax li nga xamante ni moom mooy taxe. Loolu dëgg la, ku nekk xam na ne loolu moom yàgg na am Sénégal. Ablaye Wade, ku nekk xam ne loolu moo ko fi indi, parce que Ablaye Wade bi mu jëlee nguur gi moo ne fépp fu sénégalais nekk, ñëwal ci biir Sénégal nga ñëw investir. Ba looloo waral tey jii intellectuel yu bari yoo xamante ne ay njublañ lañ, ay tappalekat lañ, ci loolu la ñu profité ci woote Ablaye Wade boobu jaare fa nekk ay milliardaire, parce que dañoo ñëw teg seeni deal yu leer nañ yoo xamante ni bu amul xam-xam dëgg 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 dëgg, wala bu sa bopp gaawul dëgg dëgg dëgg, doo mën a gaaw a comprendre ñoom seen ndëgg sërëx yooyu nga xam ne moom la ñu teg. Te ku nekk xam na ni loolu depuis Ablaye Wade ba Macky Sall gi, loolu moo yàgg di am, mooy ay intellectuels yoo xam ne dañuy ñëw di teg ay plan yoo xamante ni dara existé wu, dara nekku ci dëgg, ñu dóor sénégalais yi, lekk seeni milliards, ñoom ñu nekk ay milliardaires enregistré wu. Parce que dégg nga sax Babacar Touré wax na ne moom kër sax amu ko biir Sénégal. Kon ku amul kër yow na ngay defalee nit ñi ay kër, ba pare nga ne da nga yërëm nit ñi pour defal leen ay kër, te yow sax kër amuloo ko Sénégal. Te façon yi dañoo bari, parce que ñoom seen dund gi yëpp extérieur la ñu ko defee, nga xam ne daanaka seeni bien dara nekku ci biir Sénégal, waaye dañoo ñëw di profité ci état bu bees pour mën a ñëw taxawal seeni instruction, seeni lii sax, taxawal seeni, naka lañ koy waxaate sax, taxawal seeni business, ne dañuy ñëw business ak li nga xamante mooy état bi, wala dañoo bëgg ñëw pour dimbali Sénégalais yi. Fekk na ñoom boo xoolee ba si biir sax, ñoom kese cundum bi ñuy ñëw Sénégal moom la ñu àndal bi ñuy ñëw, parce que boo ko dee xool ñoom seen jabar ak seeni doom yëpp ñu ngi extérieur, fa la ñuy dund. Xanaa seen mbokk yi ñu fi am lañ fi am, waaye ñoom seen njabootu bopp ñoom ña nga bitim réew. Léegi nag dañuy ñëw pour ñëw liggéeyaat ci kaw Sénégalais yi, moo war a dañuy ñëw di wane ne président bi sama xarit la, dama am moom connaissance, waaye kii sama xarit la, ay wala sax ay bàjjanu président bi bokk na sax ci li nga xam ne mooy projet bi. Babacar li mu ci du lu leer la, li mu indi yaatal na ko ci Sénégal gi yëpp, ñi mu ci bu boole ñëpp woo leen ci ba ñooñu dugg si ñoom di laaj nit ñi ay xaalis ngir ne dañ leen a bëgg a defaral ay kër. Mu mel ni ki kon ñoom ñooñu ñëpp tey ji nar nañu am problème, parce que Babacar Touré li mu indi lu leer la, moom indi na ay dossier, waaye dossier yi mu tàllal wane ko, dossier mënoo cee gis dara te mënoo cee xam dara, te loolu dafa yomb. Waaye Babacar li mu indi wax na tey ñi nga xamante ne ñoom tey ñoom la recruter, nee na tey génn na plus de 1 milliard boo xam ne financé na ko si jigéen ñi pour defaral leen li nga xamante ni moom mooy ay, naka la xar sax, naka la ko waxee sax, man mënatuma comprendre, maanaam milliard financé gum na ko si jigéen ñi pour jàngal leen, yokk leen xam-xam. Léegi ñooñu tey ji nga ne da nga leen di recruter pour ñoom ñu dem uti ji ay client, pour ñoom ñu indi ay xaalis pour ñu mën a leen a defaral ci kër yi, bu génnee ñoom ñu mën leen jot ci kër yi. Loolu nekkul dëgg tey jubu te yéen wut maanaa. Sénégal fi mu toll ak ci kër nga xamante ni tey 10 millions sax mayu la kër gu baax, nga bëgg ne benn 100 000 wala benn 10 000 di nga ci may nit kër, loolu du dëgg, amul. Konoon Macky Sall moo koy njëkk réussir, konoon Abdoulaye Wade moo koy njëkk réussir. Te plan Jaxaay yaa ngi nële, la fa nekk ku nekk xam na ko, te la ko waraloon ku nekk xam na ko, muy mbirum mbënn mi, ku nekk gis na ni mu demee. Kon monsieur Guissé li mu wax xel yenuwu ko, xel maam yenuwul maanaa te xel nangu ko. Kon soo dégloo ñaari wax yëpp moom ak Babacar Touré bi rek, di nga xam ne wax ji nekk ak dëgg ak bu nekkul dëgg moom day daal di leer nañ. Sénégalais yi nag ñoo war a ubbi seen bët xool te xam ne nag lii dina gën a continuer. Ponkol yu baree baree bare ñu ngi commencé daanu. Lan moo tax ñuy daanu? Régime yu fi jaaroon ñoo leen daan encadré, di leen lëkkaloog ñoom, ñuy def ay sale boulot, di enrichir ci kaw li nga xam ne moom mooy sénégalais yi, ba sénégalais yëpp nekk ay victimes.
Tey ñaata Sénégalais ñoo nekk victime ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy dóorkat yu mel nii? Te ñi leen daan dooleel du kenn ñu dul ñi nga xam mooy état bi fi nekkoon wala état yi fi jaaroon. Waaye itamit xam nañu tey ji loolu woni na, moo tax tey ponk yu baree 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 bare ñu ngee daanu. Mbirum Bandiakan la xaw ma, moom mooy sniper, gis ngeen la ca xew, gis ngeen Doro Dia mbirum la ca xew. Bëri na tey ponkal yoo xamante ni ñu ngi commencé daanu, te nag loolu sax moo yóbbu tey ñi nga xam ne ñoom ñooy société civile bi commencé jóg ne dañuy alerter ci mbirum jàpp mi. Te ku nekk xam ne nag njàpp mi dina mel ni mbàccam gerte, parce que dafa bëri ay tappalekat, ay njubla ñoo xam ne dañoo yàgg nekk Sénégal, ay nguur daan leen jàpp di leen dooleel pour ñoom ñu mën a dóor li nga xam ne mooy Sénégalais. Léegi nag loolu bu wonee nag, kon tey il fallait que kon ñu démasquer leen, su ko defee ñoom ñëpp nag ñu teg leen ci li nga xamante ni moom mooy yoon. Loolu nag foog nag mu nekk ni mbir mi mel ni jaabante gu mel ni mbàccam gerte dina am ci li nga xam ne mooy tribunal yi, munta ñàkk, te kaso yi tamit dina fees, munta ñàkk, ndax tey Sénégal dañoo yàgg bëri ay intellectuels yoo xam ne ay dóorkat lañu, daray intérêt Sénégal mosu leen a tax a jóg lu dul seen bopp rek, te daawuñu ko amee fenn ci lu li nga xam ne moom mooy kaw Sénégalais yi, te ñi leen ci naan dooleel mooy état yi nga xam ne ñoom ñoo fi jaaroon. Kon yii ay mbir la yoo xam ne na Sénégalais yëpp bàyyi xel te xam ne yii yu jot a génne la rek, waaye yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen dina génn. Te loolu su ngeen diggee ñu bëree bëri ñi nga xamante ni xamoon nañu li daan xew, waxoon nañ ne bis bu ñu demee ba lii yëpp passé, dina bëri loo xamante ni dina génn, te su boobaa loxo dina dem si gémmiñ te du yóbbaale tip, waaye nopp dina daloo, parce que Sénégalais dinañ am mbetteer yu baree baree bari ci ponkal yu baree baree bari, ay homme d'affaires yu baree baree bari, ay intellectuels yu baree bari ba yoo xamante ni musuñ leen a xalaata ne ñoo ñu ngi ci njublang yooyu, te ñoom ñëpp dinañu feeñ parce que dinañ leen démasquer. Te loolu nag la Sénégalais yi commencé dund actuellement. Gis nañ ne tey ñu bare bari ñu ngi commencé daanu ci li nga xamante ni moom mooy régime bi fi nekk, ndaxte xam nañ ñi leen daan dooleel nekkatuñu fi, te justice nekk ni dafa moomagum boppam di defagum liggéey ci li nga xam ne noonu la ko waree. Kon lanceur de alerte yooyu nga xamante ne tey jii président mu ngi leen war a dooleel ci li nga xam ne moom mooy assemblée bi, nañ gëm ne tey ñu baree baree bare tey dinañ daanu, te Sénégalais chaque jour nañu jàpp ne bu ñu yeewoo dinañu gis ponkal mu daanu moo xamante ni dina nekk mberteel si Sénégalais yi, te musuñ koo foog waaye musuñ koo yaakaar ci moom. Kon lii yëpp ay mbir la yoo xamante ni ñu ngi jaajëfal Babacar Touré ginnaaw ba mu commencé di feeñal ay affaires yoo xamante ni Sénégalais yëguñ ko woon, ndax suñu presse bi nga xam ne ay complice lañu, tey ji ñu bëri nanguwuñ cee wax. Ba tax na tey ji Babacar Touré liggéey bu am solo la ci def, ba tax ñu bëri ne, ba tax wax na ko sax, nee na ñu ngi koy menace ak côté bu nekk, façon bu nekk ñu ngi ko koy menacé ba di ko porte plainte. Waaye na xam ne Sénégalais ñu ngi ci ginnaawam, waaye nguur gi fi nekk, Sénégalais ñu ngi seen ginnaaw. Te tey ñii fi nekkoon ay njublan, ñoom ñëpp tey dinañ leen démasquer, dinañ leen feeñal, wilipande leen, ba su ko defee justice mën a teg ci ñoom loxo, ñu xool li ñu jot a luubal ci alalu Sénégalais ñu delloo ko Sénégalais yi, li nga xam ne jotagul woon a raw tamit ñu delloo ko Sénégalais. Waaye ñi nga xam ne amoon nañu yéene tamit ñu génn ci li nga xam ne bëggoon nañu ko def, waaye ñi si nekkoon tamit ñu génn ci li nga xam ne moom lañ doon def. Suñ ko defee rek Sénégal dina soxali ko, Sénégal dina naat, parce que Sénégal ndóolut, du réew moo xam ne réew mu ndóol la, waaye ay nit ñoo ndóolloo li nga xam ne mooy Sénégalais yi. Façon gi ak état yi fi jaaroon, ñoom ñoo ndóolloo Sénégalais yi, mooy yii nii nekkoon di xew. Nga gis nit koo xam ne amul dara, taqale ba am benn 10 millions, nga ne ko fuuf ak ñëw dugal nit ki ci benn procédure boo xamante ni mën na koo topp plus de 5 ans, lu mu liggéey def ko ci li nga xamante ni mooy mbir moomee, te fa muy mujjee moom mooy ala fudi, mooy du si jot dara. Loolu nag moo dem ba ndóolloo Sénégalais yi, dem ba yaa ñàkkloo yaakaar li nga xam ne mooy Sénégalais yi, ba Sénégalais yi yaakaar ne moom mënut sax am kër ci li nga xam ne mooy Sénégal gi nga xam ne fa la juddoo, fa la yaroo. Te li ko waral mooy lii: yow benn doomu aadama nga ñëw bëgg a accaparer ay centaines de hectares ngir lan? Dem uti ay li nga xam ne mooy ay partenaires, dóor Sénégalais yi, lekk seen alal, te à la fin doo leen mujj defaral ay kër, waaye da ngay mujj di ko jaay ci leneen. Te sax loolu daf ñuy yóbbu ci Akon City. Akon City gi tamit war nañu ko mën a bàyyi xel, parce que foofu tamit ay ñaata hectare la Macky Sall joxoon Akon, ba tey ji ban kër la ñu fa samp gum? Projet boobu fan la toll ak lan moo ci nekk? Loolu yëpp tey état bi fi nekk war nañu ko si mën a lijjante. Reddition de compte bi war nañ ko mën a yaatal bu baax a baax a baax. Assemblée nationale bi di ñëw war na gën a yaatal li nga xam ne mooy ay liggéeyam ci li nga xamante ni ñoom ñooy suufu Sénégal, waaye itamit ci homme d'affaires yi nga xamante ne ay multimilliardaires lañu te amee wuñu ko fenn ci lu dul ndoddu Sénégalais yi. Te façon gii nii rek ñoom ñoo fi nekkoon daan dund ci kaw Sénégalais yi, ay état daan leen ci li nga xam ne mooy jàppale. Kon régime bi fi nekk am nañu liggéey bu rëy, waaye justice bi fi nekk am na liggéey bu rëy, waaye reddition de compte bi war a am tamit ak li nga xam ne mooy Assemblée nationale bi am nañu liggéey bu rëy boo xam ne war nañu ko liggéey pour dimbali Sénégalais yi ba façon dóorkat yi mën a génn ci li nga xam ne mooy Sénégal, ba Sénégalais yi mën a noyyiwaat, mën a liggéey am. Su ko defee ku nekk mën a yaakaar ne kat soo liggéey di nga am loo xamante ni di nga ko mën a tabaxee sa kër, wala di nga ko mën a jëndee terrain, di nga ko tabaxee sa kër. Kon loolu yaakaar naa lu am am solo la, mbokk yi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal.
Wéy leen di continuer di abonné ci Khalil TV. Khalilulaay xaritu Yàlla gi moo doon ànd ak yéen ci waxtaan bi ci li nga xamante ne mooy actualité bis bi, ci li nga xam ne rek mooy xew ci mbirum Sénégal. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi ko doon ànd ak ñun.